Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, lii ñuy wax wóor ak sàmm ndénkaan dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ci la dundug nit ñi di taxaw. Mooy tax itam ba wóoloonte am diggante nit ñi. Yàlla da ko digle itam, dafa digle ñuy doon ñu wóor di sàmm ndénkaan. Yonent bi itam soññee ci, wane itam wàccuwaay bi mu am ci diine, wane it wàccuwaayu ñi nga xam ne loola nekk na ci ñoom, mooy ñi doon ñu wóor ñuy sàmm ndénkaan. Yàlla dafa wax ne Yàllaa ngi leen di digal ngeen di sàmm ndénkaan yi, te bu ngeen dee àtte itam ngeen di àtte ci maandu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tam wone ne wóor ak sàmm ndénkaan ci liy matal ak ngëm la bokk. Safaan ba nag te mooy wor, ci meloy naafeq yi la bokk. Mu wax ne ki gëm dëgg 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 mooy ku nit ñi wóolu ci seeni alal, wóolu ko itam ci seeni bopp, seeni jëmm. Wax ne am na melo yooyu kuñ nekk ci moom na xam ne naafeq bu ma sëkk la. Ku yépp nekkul ci moom it te am lu nekk ca moom ca yooye, na xam ne lu tol noonu ci naafeq ma ngi ca moom. Mu boole ci koo xam ne buñ ko wóoloo mu wor, mooy kon ak wóor nekkul ci moom, sàmm ndénkaan nekkul ci moom. Mu won ne nu it bu ëllëgee ca àllaaxira ñi wóoroon ci àddina daan sàmm ndénkaan ñoo yonente ya ak ñi gën a baax ñooy bokk fu ñuy nekk. Sàmm ndénkaan nag ak wóor ci mbir yépp lañ ko soxla, mbir yépp ci lañ soxla nit ki doon ko wóor ku sàmm ndénkaan, moo xam mu aju ci alal wala mu aju ci leneen. Laaye ji nu waxoon ci tàmbali bi, Yàlla dafa wax rek ne digal na leen ngeen di sàmm ndénkaan, kon ndénkaan lu mën di doon rek dugg na ci. Yonent bi dafa wax ne buñ la dénkee na nga sàmm ndénkaan la ba waxtu delloo ko, nga delloo ko nañ la ko dénkee woon, te bul doon kuy wor. Boo seqoon ak nit mu wor la itam, bu mu tax nga war ko yow. Bokk na ci sàmm ndénkaan nag, ndénkaan lool ci li ñu te secret la aju. Secret ni ñuy dénkee nit xaalis, noonu lañ koy dénkee itam secret. Ku wax ak yow ci mbir te bëgg mu yem seen diggante, loolu ndénkaan la. Boobaa itam dañ ko war a sàmm, mooy yamale ko suñ diggante ak moom rek. Yonente bi moom da ko joxoon yitte bi mu diglee sàmm ndénkaan lu man di doon it, dafa beralaat cër sàmm ndénkaan lu aju ci secret. Mu wax ne boo waxtaanee ak nit sax, waxtaan ak moom ba noppi mu geestu, bu geestoo rek na nga xam ne lii mu doon wax ak yow dafa bëgg mu yem seen diggante. Ndax geestu gi li muy firi mooy mbaa keneen déggunu, mbaa keneen déggunu. Kon booy saa boo xamee rek ne lim wax ak yow seen diggante la bëgg mu yem ci, na nga ko yemale seen diggante. Moo xam dala ko wax bu leer wala waxula ko, waaye xamee nga ko ci nim doxale rek, xamee nga ci ne dafa bëgg mu yem seen diggante. Loolu mu daan soññee te mooy ñuy sàmm ndénkaan lu jëm ci secret, saxaaba yi dañ koo xamoon ba tënku woon ci. Anas Ibnu Malik ñi gënoon a taqoo ak moom dafa wax ne yonente bi am na lu ma mës a déy, mooy lu ma mës a wax man rek, waxaatuma ko kenn ginnaawam. Wax ne sama wayjur sax wu jigéen muy Ummu Sulaym, moom sax sàkku na ci man ma wax ko ko, waaye nanguwuma ko. Bu fi yonente bi jógee sax nanguwuma ko wax keneen.
Bi mu fi nekk moom waxaale wu ma ko, waaye bi mu fi jógee sax nanguwuma ko wax keneen, ba sama waajur sax sàkku na ci man ma wax ko ko, waaye waxuma ko. Noo ngi ñaan Yàlla mu boole nu ci ñi sàmm ndénkaan te doon ñu wóor, di ko ñaan mu defal ñu àdduna ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.